Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Sénégal démb waa APR seen live bi neexoon. Démb dama seetaan live bu APR, live bu Sarata, mais live bi neexoon. Ñu dem déglu seen live bi ñëwaat, benn extrait bu ndaw ñu ñëwaat.
Xeexu Ousmane Sonko bi ñoom am nañu ci def, jël nañ ay mbër may leen ay millions, jël nañ ci mbër yi yóbbu leen fële, recevoir leen, may leen ay millions. Yéen ñi nekk bitim réew nag mënoo leen xam ñun lan la ñuy dund. Nous on a tout perdu. Te réew mi te Sénégal bi ñi fi bëgg Ousmane Sonko moo ëpp ñu fi bëgg président Macky Sall. Man samay añ jaratutoon parce que waa kër Ousmane Sonko yi ñoo doon jënd añ yi te jëndatuñu. Du ma ko nëbb, sama ceeb yi ma doon jaay di ci suturlu, sama greffage yi ma doon jaay, waa kër Ousmane Sonko yi ñoo jënd te jëndatuñu. Léegi ñu bokk ñun ak xeex bi ak lu toll ni ak état, il faut même pas nous aider, ñun ñu liggéey, mënuñoo am liggéey. Ñu bokk xeex bi ak état, il faut même pas nous aider, ñun ñu liggéey. Loolu dafa ñaaw. Njaay mii bu ñu ko ko teg ay imbécile di ko laayfal naan da ngeen am lu ngeen koy wax. Ñun ñu mel Yàlla moo ñu ko def. Ñun dañoo wax benn fan Sénégalais bëgguñu, mais du ñu toog fii di naan dañoo xiif, dañoo mar, dañoo rafet, duñ ko mës a def. Ay góor lañu, ay doomi góor.
Waa APR ni ñoom dañoo am déception ci ñenn ñi doon àndal président Macky Sall ak ñenn ñi ay ñoom Amadou Ba ak ñoom ñëpp dañoo am déception. Maanaam daal yéen bu ma déggee seen ànd bi moo nekk ni ngeen doon ànd pour bis boo leen àndee ba gars yi nekk ci kaw, après gars yi daal di ñunal seen i ceeb. Di ngeen xam ne lu dul dëgg du yàgg de bi soobee Yàlla. Wax dëgg Yàlla ñi naan ay diw dina ma woo dina maanaam boo xoolee ba xool am na sax kenn ku doon wax naan waaw ñun ñooy ànd ak Macky Sall te ku ñu gis yërëm ñu. Waaye ñun Sénégal ñun suñu bopp ñu àndul ak Macky Sall sax ku leen gis yërëm leen. Ñun Sénégal su bopp ku ñu gis yërëm ñu. Maanaam moo tax ngeen war a xam ni Macky Sall jóge fi day dagan, dafa nekk lu dagan. Mu jóge fi dafa nekk lu dagan. Képp ku takk si moom bañ a yoraat réew mi dafa nekk lu dagan. Voilà, depuis 2012 nag imagine leen yéen da ngeen koy doog a yëg parce que nguur gi jeex na, parce que peut-être sax daa ngeen ñam mais ñamatu leen. Moo tax ngeen commencé di yëg affaire beeg di déplacer, ku nekk di placer say pion xool foo koy teg. Mais ñu wax leen mu leer ni ñun depuis 2012 wala sax avant 2012 60 ñu fekkee woon 60 en tout cas ñun suñuy année ba jamono jii nii, ba jamono jii ñu ne ñun xam nañ ne ñun ci coono rek lañ nekk. Abdoulaye Wade ak Macky Sall ak tuuti Abdou Diouf ak lépp problème rek si lañ yàgg ne. Voilà, xëy na nag yéen da ngeen di doon commencé ñam-ñam gu métti, waaye nii la àddunaa ngi noonu liñ doon ñam te mu nekkoon coono, yéen ngeen si doog a commencé jot. Waaw, léegi dundu leen seen wàll rek, waaye ngeen xam ne ñun moom yàgg nañ ci tey muñ. Voilà, ku njëkk a yuuxu da ngaa ragal suma gars yi. Àdduna nii la mos a mel, cin buy bax la fépp ay bog bog yi, côté boo ne day tàng jër, dara du yomb sama gars yi. Jërë ngeen jëf.